Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, rahmaani maliki yawmi din. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim, siratal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaq, nasiril haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqimi wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Yaa himmata shaykh uhduri lana bi hadha al mahdar wal ta'tifi bi nazratin ta'ti lana bi safari. Mbokki taalibe yi, mbokk groupe ziyaare Maam Cheikh Ibrahima Fall, mbokk yeeg xarit yeeg soppe yi, yéen ñëpp ñu ngi leen di nuyu, nuyu jullit di asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di leen wax ne ñëwaat nañ beneen yoon sunu darsu ci Ruuxul Adab, war a jàng tey buntu bi Mawlana Cheikh Ibrahim radiallahu anhu doon waxee ne man lam yanal maarifatul rahmaanu amaaruhu daat madal azmaan xalaqtu zal xalqa li yacbuduni, yaani bi yacbuduni yacrifuni laa tahlu jutaka bi naylil irfaan izan tara ajiba xurbi Rahmaan yazharu min cheyin ala cheyin lada cheyin wa qablahu wa ba'dahu sharmada wa ila axirihi. Kon ñu ngi ñëw ci bunt bi nga xam ne Cheikh Ibrahim mi ngi jàngale naan man lam yanal, képp ku amut maarifatu rahmaanu, maarifatu rahmaani, xam ak borom bi, mu ne daat sànk na amaaruhu dundam gi madal asmaani di rek jamono yi. Mu ne képp koo xam ne daal, na ngeen ma baal tuuti, dama xaw a soñ moo tax, képp koo xam ne amut xam-xamu maarifatu billahi, mu ne la yow sa dund sànk nga ko. Waaw, ndaxte xalaqtu bind naa man Yàlla zal xalqi mbindeef yi li ya'buduni ngir ñu jaamu ma. Mu ne yaani lim namm bi ya'buduni si jaamu gi, yaarifuuni mooy ñu xam ko. Mu ne Yàlla wax na ne bind naa mbindeef yi ngir ñu jaamu ma, wante lim namm si jaamu googu mooy ñu xam ko. Moo tax boo demee ci xadiisul qudsi mu ngi fa doon wax ne taarifuni qabla an taabuduni fa in lam yaarifuni fa kayfa taabuduni. Xam leen ma njëkk a soog may jaamu, su ngeen ma xamul naka ngeen may jaamoo man Yàlla. Dégg nga, moo tax nag Mawlana Cheikh Ibrahim di la wax ne la kon comme essentiel bi mbir mi lépp li ci ëpp solo mooy xam sa borom. Mu lay digal naan la laa taxlu bul gàttañlu, dégg nga, juhdaka sa yitte bi nay leen irfaani ci xam ak borom boobu. Mu ne daal na nga am yitte, bul naagu te bul tayal pour dem xami sa borom. Waaw, sa yitte moom def ko pour mën a xam sa borom. Isan kon tara da nga gis ajiba xurbir rahmaani, kéemtaan ak jege sa borom. Waaw, sa borom bi nga xam ne mooy arrahmaanu, kon da nga gis ay kéemtaanam te da nga ko jege bu baax. Moo tax mu ne la noo mën a def rek sa yitte yëpp mooy na nga dem pour xam sa borom. Loolu la digal. Te xam-xam nag moom dafay loo xam ne ku si nekk war naa daw pour mën koo uti. Moo tax am na ci bindam Serigne Touba buñ mos a dajeek muy jàngale naan kun kaati man li durri wal yasha tazal costa. Mu ne la daal na nga nëbbu mboolem lor yeeg coono yeeg jafe-jafe yi nga xam ne moom ngay jànkuwanteeg pour nga mën a omotu dem ci sàkku xam-xam pour mën a am xam-xam. Dégg nga, moo tax daal loo mën a gis rek xam-xam wala xam sa borom mooy li nga xam ne moom sa yitte yëpp war nga ko see jeexal pour mën a am gindeeku googu, am tawféexu bu mag ci Yàlla. Mu lay tegtal naan la yazaru feeñ na kan moom Yàlla min shay'in ci dara, ala shay'in ci kaw dara, la daa shay'in fa dara, wa ba'dahu ak njëkk dara jooju, wa ba'dahu ak gannaaw ci gannaaw dara googu charmadan dappet. Yàlla la lay tegtal di la ko melal naan la moom mi nga xam ne tukkee na ci mbir Jëm ci mbir, jëm ca mbir ak sa mbir, ñu jiitu mbir moomu ak lu njëkk mbir moomu, dappetoo ko nag mooy ba faaw. Te boo xoolee sax Alxuraan mi ngi la doon wax naan la fa aynama tuwallu fa samma wajhullah, dégg nga, fu ngeen mën a jublu rek ci jëmmu Yàlla gi ngeen di daje. Kon nga ñu delluwaat tuuti xam ne li nga xam ne la moom la aaya doon aaya Alxuraan ba doon wax naan huwal awwalu wal axiru wal zahiru wal baatinu wa huwa bi kulli shay'in alim, dégg nga, mooy feeñ ci lépp, moo njëkk ci lépp, moo mujj ci lépp, te moo nekk fépp. Moo tax loolu tegtal yooyu la lay jox naan la feeñ na moom Yàlla, tukkee ci mbir, jëm ci mbir, ak fa mbir mooma, njëkk mbir moomu ak gannaaw mbir moomu, sarmadan nag ba faaw dapet, dégg nga. Moo tax na nga def sa yitte nag pour mën a xam loolu noonu, dégg nga. Mu ne wa in raxibta, ndem xeemeem nga, fis diyaadil imaani, si yokku sa ngëm Yàlla, mu ne la fa tuub, na nga tuub nasuxan, di aji sellal, dégg nga, ardi fanaa nang ci yokku nag ixsaanan, rafetal. Mu ne la heure boo xeemeemee yokku sa ngëm Yàlla rek, su boobaa na nga tuub jëm ci Yàlla, ba pare na nga rafetal tuub googu noonu, dégg nga, pour mën a dem si sa borom. Moo tax mu lay wax ne laazim na nga taqoo non balaa laata loolu kay baal leen ma, laa tubxi dan na bul bañ wala bul xeeb, bul bañ musliman jullit, dégg nga, ndaxte al muslimu axul muslim, dégg nga, jullit moom jullitay mbokkam, dégg nga. Laa taxdab, mu ne la bul mer, illa li hatki shariati, ludut xottee koy xormaay sharia bi, al muhazzabi, ba ji aji sell. Mu ne la bul xeeb benn jullit, bul doyadal benn jullit, wante bul mer ludul ne yàqu-yàqu sharia bii nii bu sell bii nii wala si ngay si la sa mer di yëkkati ko, dégg nga. Moo tax Maulana Cheikh Ibrahim heure buñ mosaana xotti xormaay sharia dana yëkkati xalimaam bind, yëkkati làmmiñam wax si, manifester mer ak ñàkk ànd ci loolu noonu nga xam ne ñi ngi koy xotti sharia Yàlla bii nii, dégg nga. Mu ne la laazim na nga takkoo xiyaamal layli, jug guddi, dégg nga, mooy naafila guddi yiñ xam si jaamu Yàlla la bokk. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax Yàlla mi ngi ko doon digal ci Alxuraan ne naan ko yaa ayyuhal muzammil qumil layla ila xalila, dégg nga. Kon ne ku ta yonent bi xam nañ ne ku nekk moom kuy dàq jaamu Yàlla ak moo la ko kii, te moom doon na koo xam ne ku kamaal la, ku mat la ci bàkkaar ak ci lépp, ba nga xam ne mënut koo sax def, te gis nga ñu ngi koy digal pour mu jug di julli, dégg nga. Julli nañ, nettali nañ sax ne julli na ba ay tànkam di ñuy niwi di futtak yooyu, ñu koy laaj lu tax yow comme Yàlla toppatu la dara nga nekkee di julli noonu, mu ne la afala akunu abdan shukura, ndax duma nekk jaam boo xam ne damay sant Yàlla, dégg nga. Kon ñu déggee si ne xiyaamul layli daal, jug guddi moom doon na loo xam ne lu baax la, dégg nga. Te bàyyi sax digal na ko ay taalibeem si Jawaahirul Rasaayil, ba am na lettre bu mu doon wax naan anna kulla laylatin saatul ijaab, guddi am na guddi waxtu yoo xam ne ci guddi waxtu nangu ñaan la, dégg nga. Azunnu te ñu yaakaar na ne maanaam boo jëlee guddi gi xaaj ko li ñuy wax ñetti pàcc, li ñuy wax xaaj bu mujj ba mooy un tiers bu mujj ba, li ñuy boo ko méngalee ay 2 heures jàpp 3 heures bu fajar di waaj a xar, waxtu woowu jàpp nañ ne waxtu nangu ñaan la woo xam ne daal bu baax a jug la pour man cee jublu sa borom, dégg nga. Yemut ci loolu, mu ne la jumaa di ànd ak xiifal mbàq, mu ne nal tamit del xiifal sa mbàq, mooy del takkoo xiif bi, maanaam booy lekk del lekk lu yem, ndaxte biir dafay loo xam ne boo lekkee ba suur, naan ba màndi, wax dëgg fa Yàlla pour nga jaamu Yàlla day xaw a jafe. Ku mel ni sama classe gi moom, ñun moom dañoo xaw a bëgg a lekk, wante doon na loo xam ne gënut, waaw, ndax biir dafa am trois pàcc yoo xam ne bii lekk la, bii ngelaw la, bii ndox la. Te nag boo jëlee palaasam ngelaw ba Ak palaasab ndox ma nga sol ko lépp lekk, bëgg caa dolli leneen, su boobaa day jéggi dayo ba sag jaamu Yàlla yaakaar naa doo ko mën lu dul tëdd nelaw ak xëran rek ngay man. Moo tax daal nañuy xiifal mbàq yi, mooy wàññi lekk yi, dégg nga, ba nga xamante ne ni danañ mën a jaamu Yàlla, jaamu Yàlla gu sax, dégg nga. Yemut ci loolu, mu teg ci ne aklul xalaal yi, del lekk aussi lu dagan, dégg nga, sirfi ak bu sell, del jéem a lekk lekk woo xam ne gu dagan la te gu sell. Ay dan ba tey addu nanga ko ci jokk, dégg nga. Nit ki buy lekk dafa war di lekk di dugal ci biiram bi loo xam ne lu dagan la, lu teey la pour mën a lekk loolu. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne atim ma tatma tujad danwa. Waaw kay, na nga lekk loo xam ne lu dagan la pour boo man bëggee am lijaaba ci sa borom, ba lépp loo ñaan Yàlla, Yàlla defal la ko. Del fexe lekk loo xam ne lu xalaal la, mooy lu dagan la, dégg nga. Wa naasix, na nga laaye biir al ixwaana, mbokk gi, say mbokk wala mbokk yi. Bañ na ko sax ba Mawlana Cheikh Ibrahim téere bi ci bam koy tàmbali dafa waxoon ne nasihatan illa ixwaani, lii de ak laaye biir la jëm ci samay mbokk, dégg nga. Wasmut, na nga noppi wala del noppi lu bari, dégg nga. Ndax ba tey moom Baay Ñas radiyallahu anhu waxoon na ne yéem na ma aji borom noppi gu bari, dégg nga. Ndax loolu dafa am lu bari lu muy tegtale, mais bërë tërërëri di wax wax yoo xam ne daal amul benn sens, te daanaka moo tax mu lay digal ne del noppi, wala bu nga xam ne heure boo waxee rek ci farata nga wax, te wax juy jëriñ ngay joxe, dégg nga. Saaxib na nga ànd ak, dégg nga, na nga ànd ak ahlul muruati. Buñ waxee ahlul muruati mooy ñooñ bañ gàcce yi, ñi nga xam ne am na lu ñuy rus, dégg nga. Minal axaari bi si jegeñaale yi, mooy booy sàkko di ut ko ànd ak daal, na nga ànd ak ñoo xam ne am na ay mbañ rus lañ, maanaam am na lu ñuy bañal seen bopp ba du ku leen neex rek ñu ànd ak moom, dégg nga. Ñoo xam ne am na luñ bëgg, xam nañ lu baax, xam nañ lu bon, am na lu ñuy bañ, mu nañ na nga sàkku ànd ak ñooñu si say jegeñaale, dégg nga. Mu dolli ba tey ne wal mar u nit ki wala cem ki fii diini xarinihi, ci diiney xaritam, dégg nga, alxamimi kay aji taqoog moom. Maanaam nit ku ne daal dañuy la Olof Njaay di wax ne wan ma sa wax ma sa àndandoo ma wax la koo doon, dégg nga. Kon mooy ne nit ku ne rek mi ngi ci diiney xaritam. Tey ñi nga xam ne ñoo bëgg lu baax di sàkk lu baax ñoo ànd, ñooy nekk benn, dégg nga. Ñi nga xamante ne nii ñooy bokk di ci, ngeen jégal ma ci kàddu gi, ci ay tuxaki, ay naan sàngara ak ay leneen ak leneen kazaaka, naka noonu ba tey ñoom tim ñoo ànd rek. Waaw, man jaala sa jaana sa rek, dégg nga, ñoom ñooy ànd ca loola di bëggee lu mel noonu. Moo tax aussi nit ku ne daal na nga sàkk àndandoo boo xam ne li nga bëgg la bëgg, ku bëgg lu baax la, ku bëgg kawe la, ku bëgg yëkkatiku la, pour nga mën a ànd ak moom, xaritoog moom, dégg nga. Mu ne la in saalix, su boobaa bu sellee rek fa saalixun ngay doon ku sell, dégg nga. We in bahim nañ bàyyi ma la bahim, ba tey nga mujj di nekk di bàyyi ma. Jikko loolu mooy lan? Mooy booy ànd ak ku baax rek, su boobaa ku baax ngay mujj doon. Booy ànd ak ku bon tamit, bu yàggee nga mujj doon ku bon. Ndax dañuy wax naan ñax gu wow dana lakk gu tooy. Ngi mel ni jaaykata parfum buñ koy misaal tey jii, ne jaaykata parfum bi tey boo nekkee ak moom di ànd ak moom sax xet ak parfum gi mën na laa dugg. Li ko waral mooy ànd gi ngay ànd ak moom. Kon moo tax daal nañuy xool ñi nga xam ne ñooñu la ñuy xaritoog, ñi nga xam ne noonu la ñuy àndandoog si ay jikko, ay qualité yoo xam ne man yu baax la, yuñ naw la, ñu ànd ak ñoom ci loolu noonu, ndax ñu mën a roy ci loolu, dégg nga. Mu ne la tazakkuru ba tey na nga fàttaliku al mizaana, mooy bisab màndaxa bi, maanaam bisab peese jëf yi, mooy yawmal xiyaam. Nasru suxifi, dégg nga, nasru suxifi ak bisab tasaare téere yi, maanaam bis ba nga xam ne moom la ñuy joxe téere yi, maanaam jëf ya nga xam ne Yaay mooy la nga jëfoon si lu baax ak si lu bon ak yooyu noonu, comme ni ñu ko Alxuraan doon digalee ne fa amaaman utiya kitaabahu bi yaminihi fa sawfa yuxaasabu xisaaban yasira wa yanqalibu ila ahlihi masrura wa amaaman utiya kitaabahu waraa zahri fa sawfa yad'u subura wa yasla sa'ira. Dégg nga, kon bis boobu noonu aussi na doon bis boo xam ne danga koy fàttaliku. Ma ak lépp loo xam ne nag fil jaxiimi mi ngi si biir safara, dégg nga, min dawaamil asafi si saxak njàqare, maanaam ci dappetoog njàqare. Mu ne timit na ngay fàttaliku safara, di fàttaliku ay kéemtaanam ak ay njàqareem ak ay melokaanam, dégg nga. Wa fil jinaani ak la ca biir aljanna nag, minal xisaani si way, minal xisaanil xuuri si way rafeti urul ayni yi, maanaam si jongamaay urul ayni yu rafet yooyu noonu ca biir aljanna aussi, loolu na nga koy fàttaliku. Maal jawaari ànd ak fero ya, maanaam bi maanaa wala jéebéer ya, maa xisaanil duuri ànd ak aussi kër yu rafet ya wala dëkkuwaay yu rafet yi. Kon ba tey mu digal la ne la ni ngay fàttalikoo safara ak ay njàqareem, na nga koy fàttalikoo aljanna, dégg nga, ak ay urul ayneem ak ay dëkkuwaayam yu rafet, dégg nga, ak ay xéewalam ak yooyu noonu. Loolu rek mooy ne jaam bi nay taqoo ñaari maxaama yi di xawfu ak rajaaw, dégg nga, di ragal Yàlla ci ay mbooleem yi nga xam ne yu métti la, nga di ko xalaat, di ko fuug, di ko daw, mu gën a nos sa xol pour nga gën a mën a jaamu Yàlla. Di xalaat aussi aljanna ak ay neex-neexam ak ay xéewalam, mu yokku la yaakaar ak mbëggeel pour nga gën a mën a dolli sa jaamu Yàlla, pour mën a jublu Yàlla. Loolu aussi na ngoy teewal ñaari maxaama yooyu noonu pour kon baax na. Ñi ngi yemani fii di leen jéggalu. Lépp lu ci sawaab Yàlla na ko Yàlla def si suñuy misaanu xasanaat, lépp lu ci njuumte Yàlla nañu ko Yàlla jéggal, dégg nga, si zaahir rek ci baatin. Yaa rabbi, Yàlla nañu Yàlla may dégg ak topp. Ñi ngi sant ñëpp, ñi ngi gërëm ñëpp, di leen wax ba beneen yoon incha Allah. Wa ma zalika ala llahi bi azizin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.